Yoon bi dafa gudd te da nga war a am àndandoo, waaye nag war nga tànn koy àndal. Yow papa, yow yaay, war nga xam sa doom kan lay àndal, wala nga tànnal sa doom ñan lay àndal. Yow say waajur. Mbokk yi, kii commerçant bu riche la woon ci benn dëkk, am doomam. Doom ji dem ba mu yàgg, xëj na fekke na benn bis wala fekke na xutbay imaam, xutba bi am na jeexital ci moom, mu tuub dellu ci Yàlla, tegu ci yoon bi, di dem bàyyi ña mu doon àndal, amatul xarit lu dul jàkka ja ak ña nekk ca jàkka ja, imaam ba ak ñi mu nekkal, di ñëw di jàng ba Yàlla may ko mu mokkal 12 xisib ci jàkka ji, changé complètement, nekk beneen nit ci kër gi, dal di dal, wax ju nooy lay wax, di yee papaam ak yaayam fajar. Papa ji mës na koo pes ndax fajar jëm koy yee. Papa ji bi mu demee ba seetlu mbir mi, dafa ñëw ci jàkka ji, ñëw ci imam bi, xas ko ni ko: "Yow yaa yàq sama doom." Ndax papa ji lu mu bëggoon, doomu àddina la bëggoon. Pour moom doomam dafa war a nekk kilif, dafa war a nekk ku nu xam, nekk doomu àddina. Tifli imam bi ci kanam, imam bi daal di mooñ, daal ni ko: "Yàlla na la Yàlla jubal." Bàyyi ko fa mu dellu. Bi mu xoolee xool, xamul nu muy def, mu woo doomu rakk, doomu magam wala rakkam, ni ko sa cousin bii dey, sa doomu baay bii dey, yoon bi mu jël du yoon bi mu ko bëggal. Yoonu duaat yooyu ak ñooñu, ibaadu yi, ñooñu la bëgg a jël seen yoon, te yoon boobu du ma ko tànnal. Kii dama bëgg mu nekk un bureaucrate, dama bëgg mu nekk koo xam ne nitu àddina ku ñëpp xam. Dama bëgg loo bëgg ma def ko. Dinaa leen daggal, dinaa leen defaral passeport, dinaa leen daggal, wutal visa, daggal leen ay billets, jox leen argent de poche bu doy nga yóbbu ko. Ngeen dem, ngeen def 15 fan. Fexeel ba bu doyul ma dolli, na soppeek, na dellu na meloon rek. Comme doomu frère am bi moom ci xale yi tey yi la, mu kontaan lool, ñëw ci cousin bi ni ko dañuy dem vacances. Frère bi it xamul lu xew. Papa ji daggal leen ñu dem ci benn ci dëkk Europe bi. Bi nu demee, ñu nekk fa 15 fan, kayit yi jeex, ñu envoyé papa ji yokkaat xaalis. Commencement tab an nanguwul, waaye àndandoo muy mbir yi di bari ci kanam, muy nangu ndànk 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 ba gën dem ba gën a garaaw sax. Ma ni la doomu baay bi, frère bi, ndax moom dem na ba dugg ci li nga xam ni moom mooy drogue. Du ne drogue yooyu nga xam pikiir lay jël di pikiiru. Léegi dem na ba doomu baay bi fexe na fexe, mënatu ci dara. Léegi sax moom bëgg na sax ñu ñibbi, mu bañ. Léegi dafa bàyyi doomu baay ci mbedd yi lay nekk di fanaan. Nee na mi ngi fàttaliku, moom mooy nettali histoire bi moom ci boppam kaso. Mu ni mi ngi fàttali benn bis fajar gi jot, mi ngi dugal pikiir di pikiir boppam, mu mel ni dafay dégg noddu, mu mel ne xelam dafa ñëwaat tuuti. Mu ni: "Ndeysaan, lii de dafa mel daan naa ko dégg, baat yii de xamoon naa ko." Xoola ginnaaw ba mu dëkkee ca jàkka ja, mu ni: "Baat yi may dégg dafa mel ni xamoon naa ko." Waaye drogue bi ëpp na ko doole ba doomu baay bi dafa mujj a dem police déclaré ko, ñu jël leen yóbbu. Comme Europe ku ne xam na ni su fekkee say këyit jeex na, suñ la jàppee dañ lay refoulé. Ñu indiwaale baay bi, mu ni ko léegi dañuy ñëw, mu wax baay bi de, baay bi kon ni ko la, mu ni ko na mu na nga bëgg moom mel na ko, soppeeku na léegi, waaye waxu ko dëgg, waxu ko li am. Bi muy ñëwee, baay bi kontaan, dem teeru ji leen aéroport. Bi mu ñëwee aéroport, gis na doomu frère am bi ñëw, mais mi ngi ànd ak keneen, mi ngi ko lëng, mënul dox bu baax sax ndax màndi, yaram bi dafa màndi. Mu ñëw ba jub baay bi, mu laaj ko: "Ki nga àndal kan la?" Mu ni ko: "Kii mooy diw." Mu ni ko: "Diw." Mu commencé di ko dóor ci aéroport bi, di ko dàq, di ko dóor ci aéroport bi. Waaye bay way na mbuus. Mu jël yóbbu kër ga. Kii tàmm na léegi drogue, mënatu koo bàyyi. Léegi day menacer yaayam ak papaam. Papa ji bokkoon ñi gën a riis ci dëkk bi, gi ëpp alal ci dëkk bi, dem na ba nga xam ne nii amatul dara, ndax mujjantal gi mënu koo muñ, day dem di ko jëndal drogue, di ko nëbb, di ko indil, di ko ko jox, ndax bëggu mu suturaal ko te ragal Ragal ni mu koy menacé. Yaay ji kenn waxaale ko, takkaayam yi mu amoon yépp jaay na ko, yéreem yu baax yépp jaay na ko, deseetul dara. Ñu dem ba baay bi jaaxle, delluwaat ca jàkka ja, delluwaat ci imam bi, ñëw di jooy ni ko: "Imam, baal ma, baal ma àq. Li ma lay ñaan leen rek laa lay ñaan, jëlal sama doom, def ci lu la neex, delloowaat ko na meloon, delloowaat ko na nga bëgg mu mel, def ko." Waaye imam bi rek muuñ ni ko: "Ax, Yàlla moo yor mbir yi, nanu ñaan Yàlla rek." Nee na tegunu ci 2 semaine lu dul ni imaam boobu ci jàkka jooju lanu indi néewu yaayam ak papaam, imaam bi moo leen jullee. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xam ne Yàlla may na ko njub, baayam delloo ko ca lu gën a garaaw la mu nekkoon sax. Moom mooy nettali ci biir kaso di wax: "Sama papa, lu tax lii? Lu tax lii sama baay?"